Voilà, ñu ñëwoon tey seet si pari foot bu nekk fii ak jeunesse bi. Si jeunesse bi ak pari foot moom mooy thème bi. Ñu ñëw gis leen si ma la doon laaj depuis quand nga commencé jouer pari foot?
Ii soxna si, yàgg na yàggul, waaye det naa ci tumuranke boo xam ne nii lii baaxul ci réew. Lii buñ ko munee dindi ci réew mi, nañ ko dindi, ndax nekk na la nga xam ne moo ngi détourné boppu jeunes yi. Wallahi lal azim, ñun ñii di wax ak yow, barki Démboo Njaay na nga ko noté tey, barki Démboo Njaay lan dajji bal fëgg jaay, commencé jaay ngir daw naar bi, pour daw ko rek, ndax naar bi yóbbee nañu la nga xam ne nii tey. Ba pare na gars yi def attention. Gis nga jeunes yi koy fréquenté, du dañoo ñàkk jom de, dañoo gisul lu ñu def. Mais bu doon seen sago du ñu dugg fii, ndax fii du bërëbu nit. Loolu naka Sénégal ñëpp xam, képp ku ci romb nit bu ko considéré ku bon. Dëkk bi de boo xamul foo jëm, man maa ngi nii un père de famille, yor jabar yor doom, te dama ci doon fréquenté. Dañuy wax dëgg rek.
Yow, lu waral nga si doon fréquenté?
Fréquenté dara lu dul nen tey damay dàq weccet, suba naar bi dàq ma.
Mës nga see gagné?
Moo man laa ilaha illallah, wallahi lal azim, dama koy waat, naar bi musuma ko lekkal dërëm, mais lu ma lekkal su ma ko investir woon ma dem Mauritanie jënd kër.
Mës nga see gagné?
Maa la ko wax, wóor na Yàlla.
Donc daal xaalis boo amoon fi ngay ñëw jouer.
Fii dama yeewu suba teel, léegi sama mburu mooy pari foot bi, mburu ndekki bi pari foot bi la. Fii ak dugguma joué ma benn ticket, man du ma am jàmm. Wallahi lal azim, lii moo ngi gaañ jeunesse bi. Bu fekkente ne nag mun nañ ko fi dindi, nañ ko fi dindi, ndax moo ngi détourné boppu xale yi. Da nga ciy gis koo xam ne du am lu mu joué, wallaay day jël téléphone am di ko tayle. Baaxul ci réew. Man mii di wax, avant dama doon wax, dafa mel ni àqu ñoo ma topp, ndax dama doon wax lii du yëfu nit, du mu ci mus a fréquenté. Mais gis nga dem naa ba tollu moment boo xam ne c'était un peu difficile. Gis nga tey maa ngi nii doon ci fréquenté ci loo xam ne ñu bëri laa bett. Ku ma romb fii tey da maanaam sama grade day wàcc. Du yëfu nit, nañ ko fi dindi, naar bi laqal nañu.
Bu weesoo loolu, booba liggéeyoo ba ngay jouer pari foot bi, fan nga doon jëlee xaalis bi nga doon jouer?
Gis nga teekaa rek, teg xel, teg xel rek, wóor na Yàlla, dama lay wax dëgg, damay teg xel dong, dem fii ci grand bi korti korti wéccet, dem fii korti korti wéccet, ñëw jouer. Te wallaahi loo jouer naar bi fin la koy def léegi léegi. Da ngay dugg ak fi ngay lambee say poos vide lay def. Man nag damay conseil samay morom, li ma leen di wax mooy pari foot képp ku am as tuut boo mun a def, ndax ñun ñoo ngi nii ay jeunes lañ. Mais maa ngi nii dama fexe ba lijjante sama benn tata bu baax ak sama benn grand, dajil ma bal fëgg jaay may jaay. Gëm sama gëm ci sama kan kii bu ma ci namatee dugg, Yàlla na am appartement biir safara.
Kon bàyyi nga pari foot fu mu nekk nii?
Mukk mukk, maa la ko wax. Non, lii dafa ëpp.
Ndax mosula arrivé tamit nga jël xaalisu jàmbur wala ñuy jox la xaalis boo xam ne lii ko tax a jóg, nga jël ko dem jouer ko?
Waaw, wax dëgg nag loolu eggaguma fa woon, mais li ma doon sóor mooy dama doon sauver sama honneur jabar ak doom ba jaraluma yenn yi daal. Mais wax dëgg neex Yàlla, boo buggee dégg-dëgg rek, man gis naa ñoo xam ne lu mu leen jaral romb na question bi nga may laaj nii, ñoo xam ne solution bu ne lañ doon trouver pour jouer. Baaxul daal, lii baaxul.
Lan ngay conseillé?
Non, maa ngi leen di conseil ba pare tamit di wax ak état. État bu mu nee taxaw booy yi, nañ gars yi ubbi ay société ci banlieue yi, ay moto cag-cag jox ko xale yi ñiy liggéey. Léegi fii ku fi toog looy dégg, su ma jàppee naar bi moto laay jënd. Kon nga xam ne xale yi bëgg nañ dara, ñun bonuñu de, mais dañoo gisul lu ñu def moo ñu waral ñuy fréquenté naar bi. Man naar laa, waaye tax na léegi sax njaago laa bëggu nekk. Wallaahi noonu nag état jàppale jeunes yi quoi. Wallaahi nañ gëstu jeunes yi, gars yi bëgg nañ, ñàkkuñu jom. Ku xamul da nga naan booy dañoo ñàkk jom. Wallaay ay borom jom rek, ndax man fréquenté naa fi quoi, damay wax dëgg. Ñoo xam ne bu ma toogee ak ñoom dañ la naan naar bi bu ma ko jàppee moto laay jënd cag-cag, kii naan la naar bi bu ma ko jàppee damay lijjante dem Mali, kii naan la naar bi bu ma ko jàppee damay lijjante dem Maroc. Loolu rek ngay dégg. Kon nga xam ne booy bëgg nañ,
Kon daal bëgg lu ñu def moo leen tax a dugg
moo leen ci tax a dugg. Waaw, léegi nag gis nga loolu noonu, ci loolu noonu da lay détourner, day yóbbu sa xel feneen. Léegi nag foofu noonu muy yóbbu sa xel, léegi moo waral da ngay gis koo ci xam ne nii bu mu avant mooy jouer pari foot nit correct lay nekk. Li may wax ku ko seetaan na ma seede, nit correct lay nekk, mais day dugg ci affaire pari foot yi rek, da ngay gis da nga ciy jëlee jikko bu bon, da ngay tàmm saaga, koo waxal daggal ndey, da ngay dem ba vulgaire, jëmm ko vulgaire sax nga yor. Yaa ngi dégg, man maa ngi nii dañ ma doon tooñ, dañ ma doon toog ci buntu pari foot bi ñu naan ma comme pas portugais su màgget yooyu. Mais situation rek, xam nga boo amul loo def doo mun a toog kër ga, xam nga ñu lay gis tout le temps, da ngay mujj ñëw samay copain fii fréquenté ak ñoom, xam nga. Mais daal na état gëstu jeunes yi, ubbee ay société yoo xam ne ay moto livraison, Ñu jàppale jeunes yi. Yitte woo nañ ko de, billaay yitte woo nañ ko. Macky Sall, maa ngi lay ñaan na nga taxaw loolu ci jeunes yi. Sonn nañ trop, ñàkk ñu jom, bëgg nañ lu ñu def, mais dañoo gisul. Waaw, jaajëf. Maa ngi leen di gërëm, di gërëm waa Dakar Buzz. Waaw, lii moom dafa mel ni yéen da ngeen dégg sama yuuxu moo tax ngeen ñëw. Yéen rafet na, nekk leen.
Nañu jàll ci beneen. Xam naa ni da nga koy daganal. On sait d'abord ce qu'il va nous dire, parce que Oustaz Ousmane Niang, su ñu nee benn thème la ñuy waxtaanee, moom day dem seet ñi nga xam ne dañu d'accord ak loolu yëpp, mu indi ko fi. Barki dem fii lañ doon waxee sàngara, mu ne boo ko naanee te màndiwut xaraamut. Xam nga créel ma problème bu dul jeex. Kon ku daganal sàngara moom, xam naa ni waxu pari foot la ñuy wax. Ndax tey ci Sénégal, la nature a horreur du vide. Dafa am benn société buy def affaire pari foot ci téléphone, woo ma ne ma dañoo soxla sa ay réseaux sociaux, Facebook, Instagram, pour ñu fay la 4 millions ci diggante weer pour nga ñuy defaral influence pour di wax booy ñu jouer. Ma ne leen man du ma carte xaalis te du ma ci xiirtal nit. Même bu dëppoowul ak diine sax, sama déontologie daf ma ko may. May defloo nit loo xam ne dafay yàgg ci facilité ba fàtte ne li koy may du nekk carte. Da ngay dem ba nekk mag sax mu tëne du jeex. Loolu ça m'a coûté un peu si sama éthique ak sama déontologie la sukkandiku. Mais tey nag damaa bëggoon a xam lu ci diine wax. Yow moom xam naa ne dagan na. Ñun ñëpp xam nañ ne d'accord nga ci. Non, je sais, il va nous dire après dagan na, teg na ko fii ci dalil bi wala dalil bi wala dalil mooy jeu de hasard yi ñuy def. Lu ci l'islam digle?
Waaw, xam nga lépp loo gis dafa am ay causes. Dañ nekk ci société boo xam ni percé fi c'est pas facile, am fi liggéey yombul. Te Alxuraan daf ñoo waxoon ni ndaw sa bi mu ñëwee ca mu Madiana ànd ak Moussa, dafa waxoon ne yaa abati staajirhu inna xayra man istajarta alqawiyul amin. C'est-à-dire dans une société, les meilleurs profils yi nga xam ni ñoom la ñu war a jël ci wàllu liggéey, embauché leen ñu liggéey, mooy Yàlla daf ko ficelé ci Alquran. Mooy inna xayra man istajarta alqawi al amin. Mooy da ngay am qualification, mais en même temps nga am assurance. Qualification mooy da ngay am diplôme wala nga am métier. Léegi ki am diplôme, am métier, dans une société normale dafa war a am liggéey. Ba pare al amaana ñëw, mooy wóor nga yow doo détourner, doo yàq luñ teg sa loxo, ki ci war a jot dina ci jot, fi mu war a àgg dana fa àgg, doo jaawale sa poche ak poche publique. Société bu mel noonu, ñu ñi genre nit yooyu bu ñu fa nekkee dañoo war a am place ci société, dañoo war a am liggéey. Parce que am nga alquwa, am nga al amaana, donc am nga qualification mais am nga assurance. Mais dañu nekk société boo xam nit ki dafay am, day jàng ba am diplôme, am licence, am master, am master 2, mënta am liggéey, mënta am débouché. Nga gis koo xam ne am na qualification, mécanicien la, menuisier la, menuisier métallique la, nekk na koo xam ne ingénieur la ci dara, mais amul fu ñu ko insérer, amul liggéey. Léegi ñooñu bu ñu bëree dans une société, dañuy wut raccourci nu mu gën a yombee dañuy defi, mooy indi mu xool lan moo ma mën a may xaalis. Parce que société bi ñu nekk, pour nga tekki, du nga yaru, du nga baax, du nga jub, du demoo kaso, yóbbuwoo say parents, indi waloon ay problème. Mais fii pour nga tekki, te loolu tekki la, mais fii pour nga tekki mooy amal xaalis, noo ko amee baax na. Mentalité boobu bu nekkee société, bonjour les dégâts. Te ñun dafa nekk suñu mentalité société mooy amal xaalis, yow xale bu jigéen bi noo ko amee baax na, di satisfaire say parents, satisfaire say besoins. Yow ku góor ki amal xaalis, noo ko amee baax na, satisfaire say besoins, satisfaire say parents, satisfaire say proches, noo ko amee baax na. Léegi loolu du jur jàmm. Léegi loolu moo indi raccourci yi am ci société bi. Mooy kii ne man léegi damay nekki góor jigéen parce que milieu boobu da ngay am xaalis. Kii ne man damay nekki wàllu mode laay def. Kii ne léegi man pari foot laay def. Léegi pari foot li tax mu dangereux te garaw mooy dafa cibler notre jeunesse. Te société jeunesse moo ko yoree. Statistiques yi ANSD mu def, ma gis ko en 2018, mooy la jeunesse sénégalaise représente 65%. Donc 2018 ak léegi peut-être am na lu ci yokk, mais xaw ma nu mu toll.
On est à 70%.
Voilà, donc 65% la woon, léegi on est à 70%. Man bi ma mujjee xool, c'était à 65%. Donc on a une société Très jeune.
très jeune.
Dañu am société boo xam ne ay jeunes ñoo ci ëpp. Loolu atout la pour un développement. Parce que boo amee ay ndaw, dañuy am force physique, am force mentale, kooku daf leen di pousser ñu mën a développer am réew. Mais force physique ak mentale boobu, bu ñu ko utiliser wul ci jeunes yi, dañu dem utiliser ko ci leneen. Léegi moo indi raccourci yi, mooy pari foot ak jeu de hasard yi dafa cibler notre jeunesse. Nga xam ne da ngaa waroon a jàngi, nekk directeur société, da nga waroon a liggéey, ñàkk créer entreprise wala nga yore leneen, mais léegi yow loolu lépp da nga ko bàyyi. Capacité intellectuelle yi nekkoon ci yow nga waroon a jëriñ sa société, jëriñ sa askan, jëriñ sa dëkk, jëriñ sa pays, doo ko def, da nga koy bàyyi mu dee, nga dem di jëf ay jeu de hasard. Xam-xam bi nekkoon ci yow, société bi soxla ko, day dee.
Parce que léegi rey nga ko, wut nga raccourci bu gën a yomb, mooy xam-xam bi nekkoon ci yow tey nga waroon ko créer, ñëpp di ci jëriñu. Xam-xam boobu du génn ci, day dee sa xel, parce que da nga dem di wut lu gën a yomb. Mooy wut xaalis ci anam boo xam ne raccourci la, da ngay chercher la facilité. Loolu mooy li ñu jur tey. Bu njëkk dañ doon wax ni jeu bi dañ ko interdire les moins de 18 ans, mais Yàlla xam na ni boo rombee xale yi ndaw nga ngay fekk ñu koy def. Fii Sénégal amoon nañ fi aada bu baax, mooy mag ñi daaw ñu nangu ab jeune di carte wala ngay jouer. Wala daaw ñu nangu sax mag mu doon jouer wala ngay carte. Boo ko xamee ñu bàyyi la fi. Soo dee imam, kenn du jul sa ginnaaw. Boo dee chef de quartier, dañ lay wàccee, wala nit ñi kaas ba dootuñu la jox benn cër. Bu fekkee am mag bu nekk ci koñ bi di jouer carte, ñëpp dañ naan ni paa bi dafa ñàkk fayda. Loolu culture bu baax la woon fii ci suñu société ñun Sénégal. Mais dañu dem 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 ak la modernité, ak ñu dem a dem ba monde bi nekk benn village planétaire, nga xam ne tey lii xew États-Unis, xew France, mooy xew en même temps Sénégal, ak NTIC yi nga xam mooy nouvelle technologie de l'information et de la communication, boole monde mu nekk benn bloc, lépp modernité bi, culture yi presque xaw nekk benn.
Jigéen ñi sax a ci gën a xër fi mu ne nii pari foot.
Loolu nekk loo xam ne tey vraiment moom la ñuy gis, mu nekk loo xam ne lu yéeme la. Jeunesse bi nag am benn engouement, riir wuti ko.
Mais loolu est-ce que l'islam lu mu ci wax?
Loolu du jur jàmm Waaw, loolu du jur jàmm ci société, parce que ay ndaw dañ leen a soxla feneen. Waruñu ab wut xaalis ci anam boo xam ne bu yomb la. Borom bi sax dafa wax ni innama alxamru wal maysiru wal ansaabu wal azlaamu rijsun min amali sheytaan. Li nga xam ne mooy sàngara ak li nga xam ne mooy carte, ah, mu ne yooya rijs la, maanaam sobe la, donte sobe la ci sobe maanawi la, sobe la, sobe la boo xam ni baaxut, maanaam day yàq xel, day nësaxal xel, waaye day yàq nit ki ci boppam, day détruire nit ki. Sàngara day détruire nit, dootoo am kàttan, day détruire sa force physique, nga nekk nit koo xam ni doo am njëriñ, da ngay feebar ko laal nga dee bëri ay maladie chronique, parce que sàngara si moo la yàq. Mais carte aussi day yàq force intellectuelle ak capacité bi nekkoon nit ki waroon a génn ci moom, ñu gis ko, da koy détruire, parce que moom amin bu yomb bi muy amee xaalis. Yàlla mu ne fajtani buux, na ngeen ko sori. Mu teg ci la'allakum tuflihun, bu ngeen ko soree ngeen am bonheur. Kon li muy tekki mooy carte ak sàngara nit mënu ci am bonheur.
Da ngay dem ba accro.
Beneen bi mooy wax nañu yasalunaka anil xamri wal maysir qul fihima ismun kabir wa manafiu linnas wa ismuhuma akbar min nafihima. Ñu ngi lay laaj ci wàllu sàngara ak wàllu carte. Mu ne am na njëriñ, c'est-à-dire am na ay vertu yu ci nekk, am na benn bonté bu ci nekk, am na mbaax gu ci nekk, am na lu ci nekk loo xam ne lu mën a jëriñ nit ki la. Waaye mu ne lor gi moo ëpp. Léegi ci charia, ci ilmul maqasid, dafa am lu ñuy tuddee al muwazana bayna al masalih wal mafasid, c'est-à-dire dañuy comparer entre li nga xam ne mooy li baax ak li bon. Ba mbir boo gis, ci mbir boo gis, waxuma sax ci l'islam de, mais même ci ñi nga xam ne dañoo nitee am xel mu sell, xel mu baax. Su fekkee dafa am mbir boo xam ne dafa daje ndox, nga am ndox moo xam ne ndox la, ndox maa ngi nii, mën nga koo naan, waaye ndox mi dafa am nëxit. Léegi naan ndox mu am nëxit, am na risque wala amul risque?
Am na risque.
Am na risque. Kon ndox moom bu ko naan baaxul. Lan moo tax? Mooy dafa am risque. Risque yooyu mën na la
On pèse le pour, le bien et le mal.
Le bien et le mal.
Si le mal domine, ñu araamal ko.
Léegi sàngara am na bien. Sàngara am na bien, ki ko naan da koy fàttaloo ay problème addunaam, stress yeeg problème adduna yi, mu dem nelawi. Amaana amaana Sàngara bi am neex na sax amaana, mais day détruire xelam.
Waaye day yàq sa foi.
Mu ñëw fii summi tubayam, dem àll fii, saaga yaayam, saaga papaam, toj oto jàmbur, rey nit, ah, tëdd ci mbedd mi jaaxaan. Léegi lor yooyu moo gën a garaaw. Carte aussi la même chose. Moo day tax nit ñi duñ liggéey. Te da Yàlla dafa wax, dafa am lu am solo mu wax. Dane innama yuridu sheytaanu an yuqia baynakum al adawata wal bagda fi l xamri wal maysir. Yàlla, seytaan dafa bëgg indi noonoo ak bañante ci seen biir, seen diggante, jaare ko ci sàngara ak ci wàllu carte, jaare ko ci sàngara ak wàllu carte. Moo tax xoolal fu ñuy carte, Pape Sidi, gis nga fu ñuy carte, fu ñuy defee jeu de hasard, xulo, xeex, jamante paaka, non nga gis nit ñoo xam ne fa la ñuy jaar duñ tuddante ba faw. Gis koo xam ne fa lay jaar di rëbb nit ki, su ma ko jàppee dinaa ko rey. Gis koo xam ne sax da koy jaral mu dem liggéey diw, diw moom da koy liggéey. Ndax lan? Beneen mooy yow da ngay ñëw teg ma teg, Pape Sidi, da ngay ñëw teg ma teg, ñu ne telle équipe mooy gagné. Léegi sa équipe boobu gagné, yow nga jël xaalis bi yóbbu, dama lay jàppal en, damay am coûte que coûte bëgg vengeance, coûte que coûte fayu, jàppal la en.
Moom ñëpp ñëpp naar bi lañ jàppal en ak ku leen di wax ne leen pari foot baaxul.
Effectivement.
Oustaz, dafa am sama benn xarit bu tudd Mass, entre parenthèse la rek. Dafa doon dem di liggéey chantier, di defar ay mool, affaire yooyu, mais liggéey bi dafa wow nag, wax dëgg Yàlla dafa métti. Mais xaw ma kan moo décidé na ñi menee beru ci chantier yi 2500 lañ leen di fay journée. Mass téléchargé application, xaw ma pari foot la xaw ma, ci téléphone am.
Première joué mu ne match sangam kii mooy gagné, jox kii cote nangam, jox kii cote nangam, ba am ca 400 000. Mass day xëy rek toog ci koñ bi di xool programme journée bi, match yi. Comme pas yi ni ñu doon def bi ñu nekkee xale, dañ doon romb jàngi, benn paa ne la demal fee nga ñaanal ma programme pour mu xool fas yi daw, ci ban fas lay miser balaa muy dem jënd ticket. Mais léegi c'est devenu très grave et à cette jeunesse là on leur dit pari foot dafa xaraam. Yow ci saa si boole nañ la ci seen propre ennemi, parce que yaa ngi leen di xañ loo xam ne baaxul.
Pape Sidi,
D'accord nga ne pari foot baax na, xam nañ. Waaw, bismillah.
Pape Sidi, pari foot kenn mun la fa la xaraamee ci alxuraan wala sunna, amul.
Wax nañu ko léegi.
Waaw, dafa naan ko Yàlla ba mu naan almaysir boobu, dafa ne alxunmu bilaa xurmin. Mooy alxunmu.
Ku wax loolu?
Taarifu maysir.
Non, alxunmu boobu kat moo ko wax?
Waaw, maa ngi ñëw, borom xam-xam ne ñoom ñoo définir almaysir.
Non, xunmu bi nga waxee da nga ne Yàlla dafa wax. Ma ne la kat moo ko wax?
Non, dama ne Yàlla bu mu naan almaysir, bañ koy définir dañ ne almaysir huwa alxunmu bilaa xurmin.
Waaw.
Mooy nga xamle, mooy nga gagné loo xamante lu yomb la. Te pari foot liggéey la boo xamante ni booy dañ ci def seen xel. Pape Sidi, maa ngi ñëw, seen xel ak seen yaram. Da ngay jógee fii dem unité 16 wala unité nangam, dem jëndi ticket, nga ni 20, nga def équipe bi code 27, mooy équipe bu day dugal.
Yow da ngay pari foot.
Bu baax. Wala nga def 19, 19 mooy match bi day am 3 bi, wala nga 17 day am 2 bi, wala nga def 1, équipe bi recevoir day gagné, wala nga def 2, équipe bi nga xam te moom moo gën, moom mooy gagné. Pape Sidi, mu nekk liggéey boo xamante ni Pape Sidi, booy yi ñu ngi ciy am lu ne. Pape Sidi, 300 francs nga am ci Jakarta wala nga am ci cag-cag di ci liggéey, parce que wax nga ko sànq, nga ne liggéey amul ci xa booy jàng nañ ba pare amuñu liggéey. Léegi ñaar moo mën a oustaz, booy liggéey pari foo ñu sàcc.
Non, sàcc dagan na.
Bo ci tànn.
Non, sàcc dagan na.
Dagan.
Sàcc kay
Sàcc dagan na si solo logique yow.
Non, du ko.
Sàcc dagan na.
Kii de ñeme naa daganal.
Non, sàcc dagan na.
Leer na ma ni kii ñeme naa
Pari foot bu carte bu daganee, sàcc dagan na.
Non,
Billaahi ñeme naa daganal.
Du dañuy carte.
Waaw, dama oustaz.
Dañuy carte pour am liggéey. Kii sàcc day sàcc pour am xaalis, non?
Oustaz, irtikaab waaw oustaz, irtikaab xafu dara rey oustaz, damay laaj.
Kii sàcc day sàcc pour Waaw, kii sàcc day irtikaabu xafa dara rey ni.
Waaw, léegi nga sàcc.
Léegi kii sàcc day irtikaabu xafa Kii dem di sàcc.
Kii mooy la émission bi barki
Oustaz.
Dafa irtikaabu xafa dara rey ni selon yow règle yi nga teg.
Oustaz, booy ñu ngi ci am lu nekk ci pari foot.
Sàcc yaa ngi ciy am lu Sàcc ñi ngi am oto, ñi ngi am
Waaw, dama naa ñu ngi ci Man gis naa ko Pape Sidi, mën naa la koo xamante dafa doon génte.
Ah.
G pari foot 300 francs, am ci 300 000 wala 400 000, ngénte bu nekk.
Am na koo xam ne dafa dem sàcc 10 millions.
Waaw.
Moo gën a bëri 300 000.
Waaw.
Sàcc dagan na.
Waaw, non, sàcc am fu muy daganee kay.
Ah, sàcc dagan na.
Am na fu muy daganee.
Am na fu muy daganee.
Waaw, bu nekkee bu fekkee jamono.
Loolu laa bëggoon Sénégalais yi dégg Non, loolu laa bëggoon Sénégalais yi dégg.
Waaw, mais jamono ma jaa boo amee xiif am, liggéey am, ki sàcc pour dund.
Non.
Sàcc pour dund.
E jàng Xataab Omar Xataab benn
Même bu dul loolu.
Pour ngénte de, sàcc pour ngénte nga fi wax sànq.
War dafa naan Omar Omar, Pape Sidi.
Pari foot 300.
Pape Sidi, booy Pape Sidi, booy amuñu liggéey.
Non, Oustaz, amoo da nga am sax ay fans.
Ñi sàcc
parce que yaay daganal lépp.
Non, Pape Sidi, booy amuñu liggéey.
Ñi agressé amuñu liggéey.
Amu booy amuñu liggéey.
Ñi agressé amuñu liggéey.
Am na loo xamante ne bu ñu ko defee, donc mën nañu am dara.
Ñi agressé dañuy agressé pour am dara.
Pape Sidi, jël ticket bi di xalaat, réfléchir, tey Liverpool ak Chelsea kan mooy gagné, di xalaat, di calcul, loolu énergie ngay kii. Énergie ba pare.
Mais ñi agressé énergie la ñuy teg.
Pape Sidi,
Yow ban heure nga fiy jaar dem jënd seen jaasi? Jaasi bi xaalis lañ ko jëndee. Jaasi bi xaalis lañ ko jëndee. Xool ban heure nga fiy jaar. Xool fan lañ lay dóor jaasi bi pour nga tëdd.
Non, pas bul comparer.
Énergie la.
Kii rey nit la. Kii rey dafa xaram.
Énergie la.
Mais rey dafa xaram, texte bu leer.
Lan moo araam?
Texte rey dafa xaram.
Waaw, texte bi araamal nit amee texte bu araamal rey, ah noonu la amee texte bu araamal carte.
Ba texte la.
Innamal xamru wal maysir wal ansaabu wal azlam rijsun min amali shaytan.
Maysir.
Kooku dafa leer nañ. Beneen bi moom mooy arab yi li tax aay bi wàcc. Ñoom dañ doon def ay gëléem yoo xam ne course gëléem la. Léegi man ak yow Pape Sidi dañuy parier ci gëléem bi gagné. Man ak yow dañuy parier ci ban gëléem mooy gagné. Su ko defee buñ parier ci gëléem bi gagné, yow nga teg ma teg leew, des fois gëléem ngay teg, des fois nga teg fas, des fois nga teg ay ngànnaay, xeej wala leneen. Man sama gëléem bu gagné ma jël loolu, ma jël ko. Suñ borom ñëw tere leen loolu. Des fois daanañ dem ba gëléem bi gagné, après ki nga xam ne moom moo gagné day ñëw jël gëléem gi rey ko, séddale ko nit ñi, ku nekk am yàpp. Loolu mooy li Yàlla wax ni carte ak sàngara am na njëriñ. Njëriñ li foofu la nekkoon, mooy gëléem gi gars yi dinañ ci bénéficier waat, waaye lor gi moo ëpp njëriñ li. Kon am na njëriñ, loolu Yàlla moo la ko gën a xam, wax na ko. Njëriñ li moom am na, mais taxul mu dagan. Dane am na njëriñ waaye lor gi moo ëpp. Léegi dara su amee njëriñ, lor gi ëpp, araam na. Xanaa Pape Sidi loolu leer na ni ba
Leer na, mais moom dafay daganal lépp.
Waaw.
Moom boo Xam nga bi mu waxee, man xam nga kañ laa ba pare ci kii.
Liggéeyam lay def, liggéeyam lay def.
Mais Oustaz.
Bi mu waxee ne sàngara boo ko naanee te mandiwoo amoo bakkaar, man ci jour boobu laa pare ci moom. Ma xam ne attan naa daganal lépp ci àdduna bi. Mais léegi pari foot, yow da nga am aaya bu koy daganal.
Mais man dama la ne Pape Sidi.
Non, moom da koy def ci da koy def ci darura bi comme darura njaalo beeg yooyu.
Non, yow nag benn affaire moom mun naa la ko jëwee.
Merci de waa kenn
Moom da koy def ci darura bi comme
Non,
ki indi na.
darura bi ma ko waxoon ci njaalo bi.
darira boobu ngay bàyyi
Merci.
Bu nit ñëwee ne ko damaa soxla sa sœur, darura laa nekk, mu ne ko jëlal.
tey moom darira bi doxul.
Moom foofu la koy dugal.
Non, darira bi moom tey da nga koy bàyyi parce que darira bi tey dañ ko bloqué. Oustaz, jeu de hasard wala pari foot, ndaw ñu bëri ci Sénégal ñu ngi ci ñaata?
5 millions Sénégal, 5 millions employés Sénégal jooy ay jeunes.
5 millions.
Ah.
Il a même les chiffres.
Pape Sidi, ñi siy liggéey sax, gis nga ñi siy liggéey, ñi siy liggéey sax, boo leen boo bu ñu wéetee ak yow, des fois sax nit woo la nit ne la vraiment maa ngi ci, mais sama xel dalul, dama maa ngi ci nag, mais su ma amee feneen dinaa dem, ñàkk pexe ma ci dugal naa ngi.
Moom xam na sax code yi ñuy dugal pour jouer.
Ñoom ñi nekk ci milieu bi xam nañ ni di liggéey, maanaam nekk ci bureau yi laa waxuma ñuy joué de, ñi nekk ci direction yi nga xam ne ñoo yore affaire bi naan yu vraiment affaire bi boo ci nekkul sax munoo xam naxaate ci am ak tappale gi ci nekk ak
Waaw, mais loolu laa la Oustaz. Waaw, mais Oustaz.
Xaalisu pari foot ndax
ni ñuy jëlee xaar. Borom bi dafa wax ne wala taakulu amwalakum baynakum bil baatil, maanaam bu leen lekk seen alal ci seen biir ci forme boo xam ne neen la ak naxante la.
xaalisu pari foot ndax dem na Makka.
Te dama lay ñaan nga woo spécialiste économie wala nga woo ñi nekk LONASE, ñu wax la jeu bi, décortiquer la jeu bi, ñoom nan lañ ko tegee, ah naka ngay participer, ñoom lan lañ ciy gagné, ñi ci joué lan lañ ciy gagné, ak jeu bi yan règle moo ko tëral, naka lay demee. Bu gis nga loolu, bu ñu ko décortiquer woon mu leer ci bopp sénégalais yi, nga gis lu bizarre, Pape Sidi.
Mais
LONASE cette fois-ci ils ont été très lents. Ba booy télécharger ji application yoo xam ne nekkul sax Sénégal.
Effectivement, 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 effectivement.
Ci yeneen réew la bàyyi ko. Booy dañuy télécharger application bi te li ci gën a graaw mooy xale yu jigéen yi léegi dañ cee bokk. Dañuy télécharger application bi seen téléphone. Xam nañ code yi, xam nañ ko jouer. Dañuy laaj, damay gis sax benn maire buy def vocal ay ci groupe WhatsApp yi naan non, kii Liverpool rey na ma, ay naar bi yóbbu na sama xaalis. Je me dis bah ils sont en train de se de yow en général oustaz dafa am loo xam ne mënuma la koo weddil.
Pape Sidi, Pape Sidi, waa xaaral, waa xaar moo pare nga. Non, Pape Sidi, non, weddi ma Pape Sidi.
Yow da ngay weddi lépp. Luñ fi wax da nga naan dagan na.
Alxuraan Yàlla moo ne, Yàlla moo ne wa in kaana zu usratin ila maysara
Ah, dama lay tagg, baal ma ma yeggal. Dama lay tagg oustaz Ousmane Niang.
Ok, in kaana zu usratin fa naziratun fa naziratun ila maysara, loolu muy tekki.
fa ila maysara, Alxuraan la. Ah, ila maysara. Yàlla nee na bu fekkee da ngeen ne jafe-jafe boo xamante ne dëgg métti na, métti na, ma ngeen def carte. Alxuraan la, mun ko dindi. Ah, fan lan
Loolu
Mën ngeen dem carte, loolu la wax.
lay tegi? Wa in kaana zu usra. Waaw, Oustaz Omar Dia, firi ma ay bi kon ngir Yàlla, man dégguma ay bi kon.
Waaw, moo tax ma ne la, moo tax ma ne la ah naa ñi lay seetaan dinañu ree ba sonn.
Waa firi, waa firil ma ko. Merci, firil ma ko.
Balaa ngay tafsir, balaa ngay wax ci aaya yi, war ngaa xool
Mu ngi ñu rey fii ah commentaire yi
Waa
tafsir
gars yi ñu ngi reetaan
firil ma ko.
aaya boobu ci wàllu bor lay wax.
rek.
Dama xool aaya bi li ko jiitu ak lu tege ci ginnaaw. Aaya boobu ci wàllu bor lay wax.
Ci wàllu bor. Non, ay boo ci wàllu bor Oustaz.
Bu fekkee da ngaa nekk ci jafe-jafe.
Déedéet, ay boo ci wàllu bor de.
Allah almustaan.
Ay fa la commencé.
Loolu nag moom xam naa fa la ñuy tëjee. Aaya boo xam ne ci Alxuraan ñi jàng ak ñi jàngul ñëpp xam nañ ni
Ci wàllu ban aaya? Yaa ayyuhal lazina aamanu iza tadaayantum wala moom la iza tadaayantum la wala.
déet yow kay pare naa nee nga non, aaya bi waxul ci bor, jeex na.
Waaw, damay laajte, man mën naa.
Ñi ñi seetaan xam nañ.
Aaya bu
Wa in kaana zu
Yéen ñi seetaan xool leen niveau bi waa ji di waxee, nee na aaya bi waxul ci bor.
koy ci bor lay wax nag Alaaji.
Waay léegi
Yéen seetaan, yéen ustaas yi, yéen
Léegi
firi aay
imaam, yéen borom xam-xam, yéen a jàng.
extrait boobu mujj Oustaz Omar waxal ak man, waxal ñu jàppale ñu ñun ñi nga xam ne yemuñoo ak yéen aliwo.
firi aay bi Oustaz Omar Diallo.
Extrait boobu mu génnee ci aaya boobu di wax ci bor, ndax dafa daganal jouer de hasard?
Non, nit su fekkee ne dafa ñëw leb la, nekk ci jafe-jafe, nga yéexe ko, fa naziratun ila maysara, nga yéexe ko ba mu nekk ci yomb-yomb, ba mbiram jàppandal mu ñëw fay la. Aaya bi loolu ko tax a jóg.
Mais may sax nekkul bokk la.
Yaakaar naa kenn ci aduna wala benn borom xam-xamu tafsir bu bëgg a firee aaya bi ne maysara foofu mooy carte moom, loolu moom parce que baat bu nekk dafa am lu muy tekki fa mu nekk.
Yow
Du maysara day tekki carte rek fu nekk, foo gis ci Alxuraan wala foo gis ci làkk arab wala ci hadis nga ne carte lay tekki.
Ah, mais may sara non, indi nga ma fee may sara, indi nga ma fee may sara nga ne carte may la fi may sara pour nga non yow nga bañ ma nangul may sara firiwul carte bi.
Loolu wax dëgg Yàlla nag moom il faut nit ki niveau am toll ne ni pour mën a wax loolu.
Yow ma nangul la fee fir carte parce que loolu ban kii man indi la.
léegi man problème bi ma am mooy pari foot ñu ngi koy def ci réew mi et ça va pas s'arrêter maintenant. Xam naa suñu wax ji dina xëy na gën a téewaat loo ñi nga xam ne dañu téewoon seen bopp.
Am na am ñu ngi koy gën a moderniser ak yeneen forme yoo xam ne fi ñu jëm nii ci 2022 2023 da nekk ay jeux yoo xam ne électronique lay gën a nekk.
Waaw,
Sa appareil ngay toog di jouer di gagner.
boo gañee xaalis sax sa compte lañ la koy yónnee.
Su ko defee li ñuy yóbbee mooy jeunesse boo xam ne dañuy toog duñ liggéey, bëgg la facilité.
Bu matee waaw si
Léegi boo lim lay tàmmal xaalis boobu soo ko amul léegi da ngay sàcc. Xaalis boobu soo amul sa xaalis papa ngay fekk war a dem jouer pari foot amoo, nga fekk ci poosam benn 10 000 yóbbu. Dépense yaay bi mu tegoon nga jël ko daal di yóbbu. Sa sœur xaalis bi mu fi bàyyi woon nga yóbbu. Li ñu waroon a fayee facture bi nga jël ko daal di yóbbu. Bu yàggee nga romb ko, da ngay dem ci koñ bi di wër, nga romb ci jàkka ji, gis ne kenn nekk fi, nga yóbbu keesu jàkka ji, daal di ko yóbbu keesu jàkka ji, dem jouer ji ko ay pari foot ak PMU. Fa lañ jëm.
Ndeem jënd kilo ak xaaju genn wàll liibar ci dugub, jaay lu manqué kilo dafa xaram ci l'islam. Lu ñuy wax kashbul halal.
Loolu la ñuy tuddee tatfif.
Waaw, li ñuy wax kashbul halal bu ko nit ñi di wax mooy faggu lu leew ak jéem koo dundee.
Amin.
Wax dëgg Yàlla, pari foot mën nañoo ñaaw njortu ci ne wax dëgg Yàlla dama cee ñaaw njort parce que
bu ñaaw njort.
Pape
Non, boo ni ci liggéey boo
man
Sidi, Pape Sidi,
ñu ci am lu nekk.
Oustaz Omar laa faale, man faale ma de
Pape Sidi, xam
Non, Pape Sidi Fall, Pape Sidi
barke Yàlla man faale ma.
nga lu yéeme, xam nga lu yéeme.
Fall, boo ñu ci am lu ne di ci am ay.
Yow mos ngaa gis koo xam ni dafa nekk millionnaire wala milliardaire, ñu ne ci carte la ko amee?
Mais ci ay casino ci yeneen réew yi,
Mais am na am na.
Ah, mais du
ci ay casino
Non, réew mi Pape Sidi gis naa, Pape Sidi gis naa gagné 20 millions ci kat.
barkeel. Kooku seetaan ko fan lay mujj? Kooku seetaan ko, boo ko seetaanee boo yàggee tuuti bu am problème banque ñu saisir ay BM bu ak ñeneen ak ñeneen.
Waaw, Buffon góolu Italie.
Bu yàggee tuuti lan lay am? Mooy day am problème fiscalité, xaalis daanu, parce que borom dafa yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqaat. Yàlla dafay barkeel xaalisu azaka, waaye xaalisu riba borom bi dafay rocc ci barke bi. Mën naa bëri mais barke du fi am. Moo tax ngay dégg benn waay bëri woon xaalis amee ko ci jeu de hasard carte yi, day jékki-jékki daanu.
Mu rës. Am na ñu ma naan Pape Sidi bàyyi Ousmane mu développé parce que apparemment sa ay fans lañ wala li ngay wax daf leen arrangé. Léegi fan nga teg ne pari foot araamul?
Waaw, man dama man waaw, man dama ko teg ci ñaari mbir.
Ñu déglu.
Pape Sidi, bu njëkk, Pape Sidi, booy dañoo nekk dëkk boo xamante ne booy amuñu liggéey. Pape Sidi, booy am seen 300 francs pour dem jouer, pour boo amee sa dara nga mën jënd sa benn cag-cag wala sa benn kii liggéey ci, Pape Sidi.
Loolu xel nga ko teg ci sa xel.
Wa xaaral, dama lay indil qaida.
Amul l'islam fu ñu ko wax.
Indi naa ko ay alxuraan, nee na ay alxuraan boobu ci wàllu bor lay wax.
Ci bor lay wax, wax na dëgg.
Waaw, man dama d'accord ne man ëpp na aay boobu, ëpp na bor, moom moo ko déggee bor. Man li ma jàpp ni wa in kaana zu usratin ilaa maysara, bu fekkee da nga def jafe-jafe mën nga xool dem g pari foot ba am dara. Benn ñaareel bi ad daruratu bil mahzuraat, xale baa ngi ci koñ bi amul benn liggéey, mais 300 francs yi mu ngi koy joxe pour pari foot liggéey la. Pape Sidi jël ticket, man gis naa koo xamante ni bu midi jotee day bàyyi pause machine am ñaw wàcc yow bi nga fooy ne marché bi di côté di maye 27, di maye 1, di maye 23, di maye 19, di maye, parce que ba mu gagné bu jëndaa benn machine. Pape Sidi, léegi nag nga ne booy yi léegi toog leen amu leen liggéey.
Ndax xaalis boo gañee ci pari foot mën nga ci dem Màkka.
Mais pourquoi pas mooy dem màkk?
Ah bon?
Nga liggéey nga fayee ko, nga liggéey ñu fay la, nga dëgg sa bee dem màkk, nga ni sa màkk baaxul. Kan mooy xaraamal baax?
Xaalis boobu lew na.
100% ngay lew na, da nga liggéey ñu fay la.
Léegi dama la doon bëgg a tagg sànq. Ci loolu laay tëjee waxtaan wi.
Non, des na Pape Sidi, des na benn.
Ñaare dama non damay waaj a dem ci beneen point bi. Ñaare da ngay sonal ñi ngay invité. Ndax ñi comprendre sa gymnastique intellectuelle bi nga nekkee, ñoom ñoo lay xëy na wan ne ci ak réer nga nekk. Waaye man damay seetlu ne ñaare boo waxee benn affaire, da nga koy sukkandikul ci dalil wala hadis wala borom xam-xam yi lu ñu wax. Léegi pari foot dafa dagan. Indi nga aaya boo xam ne Oustaz Omar moo la gën a pare 1933 ne la xariira boobu nan la tuddati, baal ma aaya boobu.
Non, da nga ja
Ah, léegi moom dama bëgg mu àggale aay bi.
Léegi aaya ban nga ko teg ne pari foot dagan na? Ñu may def signe ne mu ngi waaj a jeex, xam naa question Miss Sénégal bi dañ koy dàq ba beneen jamono.
Wa in kaana zu usratin fa naziratun ila maysara. Àggaleel aay pour nga xam ne waxul ci wa an tasaddaqu.
Wa an tasaddaqu xayrun lakum.
Looy saraxe carte dañ koy saraxe.
Carte ngay sarax.
Ça dépend ci li muy saraxee rek, mais ça dépend rek.
Sa carte mën nañ ko saraxe. Ousmane, waxu Yàlla kenn du ko fooy nag. Nañ waxante dëgg. Non, nañ waxante dëgg. Aay yi dañ ko bàyyi fi mu nekk. Aay bi ci bor lay wax.
Ci bor lay wax.
Fa in kaana zu usratin, waa ji bu fekkee dafa nekk ci jafe-jafe, fa naziratun, na nga ko baal, yéexe ko ila maysara ba mbiri yomb ci moom.
Mu ñël
Wa an tasaddaqu, soo ko mayee nag xayrun lakum, moo gën ci yéen.
Ok.
Aay bi waxul ci li ngay wax, bu ko dugal foofu ngir bëgg nag animer émission wala bëgg nag, c'est très dangereux.
Non, du
Alxuraan kenn du ko fooye.
c'est très dangereux.
Aay dañ koy teg fi mu nekk.
Oustaz, léegi ban comme aaya boobu génne nañ ko, ban aaya nga am pour sukkandiku ne pari foot araamul?
Jeex na.
Ma indil ma wa
Boobu la maysara boobu la ñu firee carte maysara boobu firiwul carte.
Waa léegi Maysara boobu tëj nañ ko léegi yow ban
dëgg la. Ma
Maysara boobu firiwul carte bi mu bëggoon a firi say.
indil ko benn qaayida boo xamante ni dafa bokk ci faron ad-daruratu bil mahzuraat, mooy ad-daruratu tuqaddaru bi qadariha.
Balaa ab darura tuqaddar bi qadariha, dara dafay nekk bañ naan tubihul mahzuraat.
Dara am na, mooy booy amuñu liggéey.
Dara darar amul. Non, sa darar boobu teggi naa ko parce que nee naa la nit bu ñëwee wax la sa sœur loolu doo ko nangu.
Waaw, mais booy amuñu liggéey, Pape Sidi, Pape Sidi, booy amuñu liggéey
Waaw. Waa ki amul soxna nag léegi bëgg a njaalo day ñëw jël sa sœur nga ne ko dara darura la.
mu def istimna.
Bu accepté loolu rek baax na.
Non, mu def istimna.
Bu ngénnee léegi nga am problème.
Non, mu def istimna. Ma d'accord naa, ma def ma non, mu def istimna.
Non, déedéet. Moom mënta def istimna, jigéen la soxla.
Non, mu def istimna.
waaw, ñu ngi jeexal, may leen ñu terminer rek ndax ñu ngi ñuy def signe ne waxtu wi dañaa yegg si ci cëppaandaw gi.
Moom mu bugg ko.
Waxtaan wi nag neexoon na te liñ ci jublu woon moom mooy wax Oustaz Ousmane Niang nag moom miinees na ko. Yii moom tàmm nañ ko ci moom, ñun ñi nekk ak moom aljuma bu jot. Waaye Oustaz Oumar, xam nga li gën a neex ci mbir yi mooy tey daa dal ci doomu bàjjanam. Yow da nga koo mayul turu puso. Man kontaan naa tey marquage à la kilo. Ay oustaz yoo xam ne keer lañ jógee, mokkalaguñ, da nga leen di laaj ñuy liir pour tontu la. Yooyu la fi doon dalal. Moo tax tey da nga ko def nii. Kontaan naa ci yow, jërëjëf.
Di ko sant bu baax, macha allah, parce que donc borom xam-xam bu mag la, macha allah.
Macha allah, borom xam-xam la. Waaw, voilà. Te da la koy wax ci nasaraan laataa mu la ko wax ci alxuraan.
Merci di rafetlu xam-xam te tey dafa war dem fekkee benn ubbi juma la waroon fekkee Malika wala mu bàyyi ko ndax émission bi.
Waaw.
Macha allah.
Donc xam-xam génn na, ñu rafetlu bu baax ak Donc toog ak borom xam-xam dafa neex ci waxtaan. Kon ñu bàyyi ko mu sant Sénégal.
Ah waaw, tey de moom oustaz, sa waa ji yow ñi xamul ne moom day ut lépp luy
Waaw, day animé émission bi.
Day ut lépp lu contradictoire ñëw jal ko pour ki ñu jàkkaarloo mu génne xam-xam.
Day def liggéeyam, day
Mais malheureusement des fois dañuy jàkkaarloo koo xam ne xam-xam bi mag moo ma yem bëriwul, du mën a argumenter dara, waaye moom fu mu commencé aaye yow yaa ko yeggaleel sax ne ko waxul loolu. Tey da nga am problème tey dara daganul. Oustaz, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm.
Ñu lay sant Pape Sidi.
Ñu bàyyi la nga tàggoonteeg ñi la doon seetaan parce que bëgg na bëri na ñu la doon bëgg.
Waaw, ñu ngi Delluwaat di gërëm ñi doon suivre 2STV, di sant Yàlla mi ñu jàppandalal ba ñu mën a wax émission bi ni ñu ko bëggee, fecc suñu làmmiñ ba li ñu bëggoon a wax ñu wax ko. Am na idée yu bëri ñu bëggoon a développer, malheureusement temps bi mayewu ko.
Wallaay.
Troisième point bi ñu waroon a waxtaane, nga xam ne point d'actualité la.
Wallaay,
ñu bëggoon ci wax lu am solo, mujj ñu ko mën a wax. Loolu la Yàlla dogal. Yoon yemul ci benn. Xëy na ñeneen mën nañ ci ñëw gën ko leeral.
Non, yow laa bëgg nga wax.
Ajuma na ñëw.
Yow laa bëgg nga wax ci.
Voilà, su ko
Mën naa la invité àjjuma.
Ajuma.
Àjjuma bi di.
D'accord na, yaakaar naa war naa baax.
D'accord na ni dina ñëw aljuma. Et on va parler de cette actualité qui domine cette chose qui domine l'actualité au Sénégal. C'est le truc de Miss. Dafa am lu ci l'islam wax te kii daf koo nar a dagana. Te xam naa ni kii dinañ indi lépp loo xam ne daf ko nar a dàq te loolu dëppoowul ak l'islam. Oustaz Ousmane Niang moom aljuma bu jot dafay ànd ak ñun, moom mooy dalal ñaari invité yi, tànn thématique yu am importance yi. Ñu bëri nag dañuy réer ci ni muy defee débat yi, foog ne dafa réer, waaye Yàlla xam na ni des fois moom mooy indi contradiction boobu. Kii mu ngi mel na nga yor lingom rek, ki koy raay ak ki ko nal du ñu bokk quantité na ndox bi ñuy am. Donc xam-xam bi ci ngëneel gi ci ñun lay delluwaat, ñun ñi nga xam ne ñun ñoo toogoon di déglu.